Nag ci li nga xamante ni mooy série sénégalaise ak actuellement, gis nañ ni série yi bëri na trop, mais yenn saay ñu gis ci ay scènes yoo xamante ni dafa doy waar, maanaam scènes yoo xamante ni tey yow boo toogee sa salle man kese rek boo koy seetaan da ngay rus. Tout récemment ma joxe exemple Infidèle, ki nga xamante ni mooy Kumba, biñ ko jëlee ci biir toilette yi mu summeeku et tout ça, scène yooyu noonu, yow en tant que acteur boo ko gisee lan la lay def ak lan nga ci wax?
Parce que tey artiste bi ku nekk ak rôle ba nga moom, ku si nekk am na rôle bu la jox, rôle boo xamante ni yow rôle bi yow yaa ko war a jouer, yow yaa ko moom, loolu yow la concerné. Yàlla xam na loolu, parce que man tey ñun danoo jaar théâtre sur scène.
Bouton, kon yow rôle bu ñu la jox rek da koy jouer?
Man rôle bu ma jox man sama àdduna muy téléfilm tama war kaa jouer, tamay artiste tama war na ni man artiste la, non dinaa ko jouer, waaw.
Buñ la joxoon rôle borom ñaari tur yi di nga ko jouer?
Non, yii loolu foofu moom bu fa dugg foofu moom.
C'est une question. Waaw, moo tax ma ne la, moo tax ma laaj la loolu. Xam nga boo ma nee rôle buñ ma jox ma joué ko, c'est dafay vague, dafay.
Ku nekk ak sa kii.
Mais est-ce que genre scène yooyu sénégalais moom na loolu? Est-ce que du yàq?
Waaw, non, réew jul day yàq sunu loolu moom am na te ni day yàq société bi, parce que tey xale bi taxaw seetaan kii sumeeku fóonante, pour moom danaan ah, comme que Sénégal baa ngay def garaawul, xaaral ma essayé ko def ko. Xam nga loolu tamit moom it tey da si indi benn point.
Naa bëgg nag nga taxaw fi joxe fi sa xalaat.
Waaw, mais man am na foo xamante ni parce que man artiste la, du ma dugg di waxal dara sama morom artiste wala lii wala laa, parce que.
Non, juste que nga joxe sa xalaat, sénégalais nga. Booleeg da nga nekk ci milieu bi, xam li nekk ci milieu bi, xam nga luy yàq ak luy defar. Donc tey jii boo gisee loo xamante ni dafa yàq, laaj na, am nga ci droit joxe sa xalaat.
Dëgg la, loolu am na. Man moom lépp luy yàq.
Yaa ngi daw sama question.
Non, lépp luy yàq man du ma, non, question de daw sa question de, non, maam Cheikh, dawuma question de. C'est que li ma laaj rek moo tax ma wax la loolu, parce que man artiste la. Man tey rôle bu ma jox, bu fekkee rôle boo xamante ni tey dina mën a yee société bi, man leen a yëkkati ca kaw ca kanam ba nga xamante ni man tey ëllëgi si biir tey bu ko sama njaboot seetaanee seen xol dina sedd, nan xam ne kat sama papa na mu nekk woon ci aar bi kat lu rafet la fi nekke woon, lu yee doomu aadama yi, lu am importance la fi nekke woon. Man damay jël benn kenn nit ci loo xamante ni dama ko muy Babou Faye. Man daanaka moo tax ma gën a bëgg théâtre, Yàlla xam na loolu, moo tax ma fier ci théâtre.
Waaw, parce que boo xoolee bu njëkk ba daa nga seetaan théâtre ba mu jeex te doo ci gis yenn.
Non, doo ko si gis. Non, doo ko si gis. Wax dëgg fa Yàlla, doo si gis yenn affaires yi moom. Wax dëgg fa Yàlla, da nga daan seetaan théâtre ay Kumba am ndey, Kumba amul ndey, ku si mel ay Daaray Kocc. Théâtre yooyu da daan yeete, di dimbali société bi, tey aussi tamit di leen indiwaat xam-xam, di leen defar. Franchement yooyu moom, théâtre yooyu moom yu amoon importance la.
Da nga gis ni yu tey daal yeetewu.
Non, yu tey yi non, day yeete sax, mais yu njëkk ya tamit moo gënoon a mën a yeete yu tey yi, parce que ñun dañuy fa yenn saa yi dañuy bind, dañuy defar, dañuy yokk ay nit xam-xam, parce que ñun jàng nañ ko daal, xam nañ ko, jàng nañ théâtre seen ba téye ko suñu loxo, ba mën see jàngale, ba mën see wane lu nekk. Tey école bii, tey école am na élèves yu jàng yoo xamante ni tey question bi maître bi mën na leen a poser question, ñoom ñu fàtte ko. Loolu ñun, man artiste, man dama koy indiwaat ci moom, def ko ma xam ne suñ ko posé question sax moom dina xam question dëgg, dina ko mën a jàpp ci xel mi ba téye ko, ba xam ne question bi ñu ko posé kat question bii la woon. Loolu man dama parce que jàngal nan ma ko, xam nañ ma ko, xam nañ ni ñu koy defaree, xam nañ ni ñu koy joxee élève biy jàng, ba nga xamante ni tey même bu nekkee classe, bu ko maître bi posé question sax dina mën a comprendre di ko maître bi wax.
Tey boo amoon loo ci dindi ak loo ci defar, lu muy doon?
Fan ci waaye série li ma dindi daal, ñuy rafetal rek, na ñuy def lu rafet aussi tamit. Kii bind, man ci kiy bind, kii réalisateur bi moom mooy bind, parce que yow dañ naan la kaay defal lii, loolu ngay am droit def ko, ça dépend ci yow. Xam nga instant bi moom am ñoom te ne moom faalewuñ dara loolu def loolu ñoom.
Est-ce que su ngeen di jouer dañ leen di proposer rôle yi wala yéen yéenay choisir wala?
Non, rôle bi moom dan la koy wax mais carrément rôle bii nga war a jouer, ba xam ànd ba nga ànd ci yow ba pare, mais kii bi du tëb tëb jox la ko. Ok, ni sa lii ànd nga ci ak yow, nga ne waaw, ok, mën nga kaa jouer, ni la waa ñu jox la ko, loolu yow la concerné. Mais metteur en scène bi taxaw moom Moom jox la rek jolog ni la lii ak lii, lii mooy sa rôle ak lii, waxtaan ci yow, nga ne ok, mu bàyyi la nga vérifier.
Amoon loo ci gën yokk defar, lu muy doon?
Li may doon mooy ñu xoolaat daal, ñu xoolaat bu baax a baax li ñuy def lu mu doon, ñu xoolaat aussi tamit naka la ak nan la. Parce que man tey artiste laa, mënuma xëy xëy di ŋàññi sama morom artiste wala ma koy wax dara lu dul defar ak yokk xam-xam bi ak yokk seen xam-xam laay def. Te tey su ma leen xasee, sama bopp laa xas, su ma waxee dara, sama bopp laa, parce que ci milieu bi laa ne, milieu bi laay dund, moom laay def. Lu dul ñu kuy def daal, yow li ngay def séentul ëllëg sa njaboot.
Ndax image.
Ndax image noonu du deñ, image day dem. Man tey su ma sumee ko woon fii def ta loolu, ñu filmé ko, day dem, ñëpp a koy gis. Foo toll lii di par exemple nit dina bëgg ba sax génne daraam wane ko pour mën a am tur, mën a dem. Parce que ñun tey tur Yàlla mooy xool ku mu ko neex mu jagle ko, Yàlla mooy xool ku mu nar a yëkkati mu yëkkati la nga dem ca kaw ci kanam te kenn du la téye. Parce que ñun dañuy ñaan Yàlla suñu borom yëkkati nu ñu dem ca kaw ci kanam, ñu am liggéeyam ndey ak barke bàyyi. Loolu la ñuy ñaan, man loolu laay ñaan fu ma toll.
Macha Allah. Tey lan nga wax jeunes yi nga xamante ni dañuy bëgg kut ku kut siiw, jaarale ko nag ci wàllu série yi, lan nga leen di wax?
Mais ñu def ndànk. Xam nga tey am na jigéen ñoom dañuy kut kaa kut, dañuy bëgg a siiw. Waaye ci xam naa, parce que am na te ni kut kaa kut dañuy bëgg a siiw fat fat, bëgg a dem, bëgg a def, parce que tey am na foo xam ne tey su ma fa duggee rek.
Parce que coûte que coûte boobu, c'est important. Coûte que coûte boobu dalay jaral tey yow dërëm mii xool maa dërëm sax, dërëm gaajo, maa ngi koy nuyu bu baax. Bouton tey fi mu mën a jaar, am patience, jaar fa liggéey ba ñu jël ko, ba ñu fay ko xaalis lu mérité. Mais am na keneen ku nekk ci wet boo xamante ni siiw rek lay bëgg, ba tax na fa mu war a jaar du ko jaar, du fa jaar. Donc chantage yi day bari, da ngay céder ci kaw chantage. Liñ la war a fay duñ la ko fay, amaana sax duñ la fay. Donc ñooñu laay wax, yow lan nga leen di wax?
Non, ñooñu ñoom, man sama jëm bopp, man sama jëm bopp ci laa njëkk a xool. Man sama lu may wax dama koy wax sama bopp, parce que man toog naa lu toll ay 10 ans yoo xamante ni génnuma ci télé bi, génnuma, déw ma fenn, maa ngi toog ne di defar sama bopp, di liggéey, di def samay théâtre sur scène, di voyager, di dem di ñëw, di liggéey sama ba am tey am sama bibliothèque boo xamante ni am na doole, téye naa ko sama jëmmi bopp. Parce que tey nit boo yàkkamtee rek yàqule, boo yàkkamtee yàqule. Tey soo bëggee ni tey damay dem ci Bouton kay mu jël ma si benn série, nga ñëw di def say affaire, def say di ko charmant, di ko def affaire, xelam bu demee ci yow rek, yow yaa ko teg sa bopp, yow yaa ko def.
Des fois duñ leen charmer de, des fois ñi nga xamante ni ñooy ngànk mbir mi ñoo ciy dugal lu ci bokk.
Non, loolu ñoom la concerné, parce que man sama bopp daal man moo ma doy soxla, mais keneen muy mettre en
Mais dañuy bëgg yow sa bopp moo la doy soxla, d'accord, mais nag yow porteur de voix nga, gars yi dañ lay bëggee, dañuy soxla sa xalaat aussi, say conseil.
Waaw, samay conseil daal, li may def daal, lu nit looy dugg daal nga dugg seeg sa teey bakkan. Man daal nit lépp looy dugg nga dugg seeg sa teey bakkan, nga xool ci li ngay dugg lu mu doon nga dugg ci. Man daal loolu laay wax. Waaw, amul dara loo xamante ne lu ma si ŋàññi la, lu ma ci wax nit, wax dëgg fa.
Mais bouton bi fu mu jógee?
Ah, bouton bi moom benn série kii bi la woon rek, muy keppaar gi, foofu la jógee. Dañoo toog noonu xool xool, amuñu benn tur bu ma tuddee, ñu xool ma xool daan ni nagay jaa xaw ma ngi daan ni kii te ñu ko tuddee bouton rek. Fekk na man nekkate bouton boobu daal moo nar a toj àdduna, parce que benn kii du moo tax rôle kenn du ko xeeb, benn rôle la benn, parce que naroon naa ci am rôle yu baree baree bari, mais billaahi, mais xam nga rek affaire troupe dafa xaw a doy waar. Am na te ni kenn du wax loolu, vie privée la, am ay détails yaa ma am na te ni suñu biir la quoi.
Ma laa xam de ba dama.
Xam nga, am na ni suñu biir la quoi, xam nga après bu ñu defee
Maanaam jalousie bi dox seen biir, defante beeg.
Taxul yooyu ñëpp ay détails, loolu lépp ay affaire la. Léegi ñu ni garaaw nañ ko jox benn rôle, acteur principal ba sax maa ko ci gën a siiw bu bouton boobu génnee, parce que jour boobu bu affaire bi dawee ñëpp naan bouton bouton la ñuy wax, Sénégal gépp bouton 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 ngay dégg. Acteur principal man mi ci am benn rôle boobu, billaay wallaay maa ko ci gën a siiw. Yàlla moo ci xam ne loolu, parce que moo tax ma ni rôle jët a xeeb, jët a xeeb benn rôle sax ñu war a imaginer benn rôle rek, billaahi jëlal nga joué, parce que suñu borom mën na see def ful boo xamante ni mën na laa indi lu ne ëllëg fu ne moom koy jaar.
Léegi parmi sa yi nga mës a joué yëpp, ban moo la ci gën a marqué, boo xamante ni marqué na la?
Man li ma gën a marqué mooy bi ma def ak Aziz Niane muy yaakaar boobu, daf ma marqué ba daf ma yóbbu fu sori ci man, parce que.
Lu tax?
Li tax mu yóbbu ma fi sori, parce que day am ñoo xamante ni dañuy jur genre doom yoo xamante ni dañuy am handicap, ñu doyadal leen, xeeb leen, am du leen teg fenn fi, du leen jox benn impôt. Man damay sant sama yaay, barki Sëriñ Sall.
Mère bi mi ngi fi.
Sama yaay gaañ na, sama papa gaañ na. Damay sant sama yaay, di sant sama baay, parce que tey lépp ñoom la. Parce que tey su ma demee tey ba nit ñi bëgg ma, safoo ma, ba ma am benn tiitar bi ci man, am benn gëdd bi ci man, lépp ñoom la. Parce que tey sama yaay daawul bëgg nit laal ma, daawul bëgg nit teg ma loxo wala nit teg ma benn naqar, daawu ko bëgg. Man am na plat yu bari daaw ay maaf, ay domodaa, ay suppu kànja, daaw ma ci lekk dara, parce que sama yaay daf ma yàqoon. Billaahi daf ma, parce que lu ko neex, lu ma neex man moo ko neex. Man li ma bëgg mooy am ci kër ga. Par exemple dañuy def dara, ma ne bëgguma mu nit mu këpp ci Non, du ma taaw, parce que man caat moo topp ci man.
Yaay taaw wala?
Parce que dañ daan togg dara sax, mu ne bëgguma ko sax, mu ne këpp leen ci nit, da ngeen di togg li mu bëgg. Parce que kon kooku tey jàppewuma handicapé, jàppewuma dara. École sax bu musaan a jàng école sax am fa ay problème, mun ma kon bàyyil école bi ñuy àndi dem marché. Moom jom ju ne ci man, sama yaay ak sama papa ñoo ko def ci man. Jom ju nekk ci man ak fulla ak fayda ju nekk ci man, ñoom ñoo ko def ci man. Moo tax tey bi sama yaay gaañoo, ñu bari ñu ngi naan Guitar dina sonn, dina sonn. Fekk na Yàlla mi ngi ñëw ki xéewalam, mi ngi ñëw ki teraangaam, mi ngi ñëw. Man boobaak léegi, wax dëgg fa Yàlla, maa ngi sant Yàlla aussi tamit. Fu ma toll dama leen di ñaanal, su ma bala may julli sax, su ma bala may jug fi ma toog, bala may jug fi ma toog, damay ñaanal sama yaay, ñaanal sama papa, ñaanal julliti aadama yépp, ñaanal doomu aadama yépp yépp. Man damay sant sama ndey daal, di sant sama baay bu baax.
Bul jooy nag de.
Non, jooy ma, non, du ma jooy.
Boo jooyee rek damay
Non, du ma jooy, parce que man sama yaay dafa sori ci man daal, dafa sori woon ci man lool lool, ba man sama yaay daanaka jooy naa ko 4 mois xaw ma 6 mois yu ko ëppal. Te ni heure bu événement jotee damay toog di jooy sama yaay. Ndax lan? Ndax yërmande gi mu amoon ci man ak cofeel boo xamante ni amoon na ko ci man bu baax a baax daal. Mais baax na daal.
Bul yàq sama émission, bul yàq sama émission. Ah, suñuy parents yooyu, yal na leen Yàlla xare ajana, ak képp ki nga xamante ni fekk nañ leen fa ak ñi leen fa fekk. Waajur moom dañuy wax rek dafa sori loolu ci doom. Donc bu too bul jooy nag, ah, bul yàq sama émission. Ah, émission bi neexoon na. Voilà, donc mi ngi noonu di leen fàttali rek ne tey moom la ñu dalaloon fii, ñuy waxtaan ak ñoom ci weeru koor gi ak parcours am. Macha Allah, mu nekk parcours bu ama am solo. Mais Bouton, tey ban acteur moo la gën a inspiré?
Man acteur bi ma bëgg a inspiré, ki nga xamante ni Kouthia. Man kooku dama naan artiste vrai la. Waaw, wax dëgg fa Yàlla, kooku man dama koy wax, man wax dëgg Yàlla, parce que maa ngi ànd ak ay ndaanaan, di ànd ak ñu bari, di nekk ay, mais nit ku ne li ne sa bopp, li nga gis ci nit ki rek moom nga mën a wax. Wax dëgg fa Yàlla, kooku ndaanaan la quoi. Man moom laa gis ci moom. Aussi tamit artistes yëpp ay ndaanaan la, ñu ci bari ay naan, mais man daal dama gëm ni moom ndaanaan la quoi, parce que dama koy yenn saa ay Kouthia dama koy seetaan, mais damay gis li muy def ak don bi mu ciy def ak fulla bi mu ciy def ak qualité, importance bi mu koy jox. Moo tax man ma estimé ko daal, mu neex ma trop trop. Mosuñoo déggan téléphone, mosuñoo wax, mosuñoo def dara, mais en tout cas daal man dama koy remercier daal bu baax a baax ci li muy def, dama koy bëggee ci li muy def bu baax a baax a baax, dëgg fa Yàlla.
Bu dee actrice?
Actrice moom, man kii laa defoon sama actrice, mère kii, yaayu Ndey Njaay bi, nu mu tuddati, kii yaayu Ndey Njaay bi, ndeysaan, mère kii.
Yaayu Ndey Njaay.
Tamit joué ci kii bi rek, kooku tamit macha Allah, ak kii.
Rouba.
Mère Rouba Sey.
Rouba te mu joué ci Mbetteel.
Waaw, macha Allah, Rouba ak kii te mu ñoom ñaar ñi daal def naa leen, macha Allah daal. Li ñuy joué tamit am na parce que dañuy jox.
Rouba.
Rouba ak kii te mu reewoon.
Fan lay joué rek ma.
Kon te mu reewoon te mu
Aïda Souka, doomu Aïda Souka bi.
Non, kii mère kii waaye si tur bi laay fàtte. Non, moom it li muy joué dafa am importance trop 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 trop, wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla, moom it macha Allah. Waaw, tur bi laay fàtte, mais. Daaray Kocc lan ba léegi, Ndey Mbuur, Ndey Mbuur, Ndey Mbuur, waaw.
Dafa mel ni moo joué ci Fan yi am
Waaw, fan am na série bu mu bokkoon, waaw, moom it macha Allah.
Impact.
Waaw, moom it macha Allah, moom it day joxe importance bi mu doole ji daal, wax dëgg Yàlla.
Ndey Mbour nag da nga wax koo xamante ni daaray Kocc la, ñooñu ay ndaanaan la.
Ndaanaan la, barke yonent bi noonu, ndaanaan la, barke yonent bi moom dama ko estimé trop. Ñett ñi wax daal, man dama gis si ñoom aar boo xamante ni dafa riche, barke yonent bi dafa riche trop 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 trop. Dama ko estimé si ñoom, wax dëgg bi Yàlla, ba dama leen see naw trop trop, macha Allah.
Mi ngi noonu. Li ñuy tëjee nag mooy dañu bëgg nga wax ñu tuuti ci livre bi. Gis ngeen ko nii, bàcc sumal ma lii. Je pense que demoon na fi voyage Suisse, ah, su ma juumul. Donc Suisse boobu la lii lépp xewee. Ñu bàyyi ko moom mu décortiquer ñu livre bi, lan la fa wuti woon.
Livre bi tubaab yi ñoo ko defar. Fekk ma demoon ku si mel ni Patrick ak Kati.
Patrick réalisateur.
Waaw, non, moom day moom réalisateur la. Ba pare kii la, ba tamit dafay ñëw di defar ay formation. Chaque année, chaque janvier day ñëw defar na ay formation, delluwaat si, parce que moom it tamit ku ma jox gëdd la. Surtout ma ak jabaram kat yi dan ma jox gëdd ba gëmewul ma sax. Billaahi, dan may defal lu nekk. Ñoom bu ñëwee Sénégal, daanaka ci man la ñuy gën a vee, ci man la ñuy gën a nekk. Fu ñu toll nan may woo Mamadou, tout le temps dañuy wax téléphone man ak ñoom di kaf, jox ma gëdd boo xam te ni macha Allah, ba daggal ma bi yóbbu ma Suisse, ñu def tournée Eldorado, def ko Suisse gi yëpp la ñu wër, dem France, affaire yooyu wër nañ Suisse, war France, wër fépp parce que.
Est-ce que mën nga ñu wax tournée boobu, tournée lan la woon?
Tournée Eldorado, maanaam affaire yi immigration yi, voilà, ñiy jër ci ay bateau yi di dem ci gaal yi, jaar ci ay érythréens yeeg ñooñu, affaire lañ fa doon joué. Buñ ko daan joué, da nga gis nit seetaan ko di jooy mel ni ñun, parce que dañ ko joxoon import. Moo tax lépp looy joué rek da nga koy dundale sa bopp ba pare soog kaa jox nit ñi. Bu ko defee nit ñi dundal ko seen bopp, parce que day mel ni yow da nga ko dund, da nga ko def. Te Yàlla xam ne ñun ñëpp kenn jaaru ci. Am na ñoo xamante ni jaar nañ ci gaal yi, am ñoo xamante ni parce que da nga naa gis benn oto ñu def ci ay 15 personnes, benn oto tàncale leen pour war leen a jàllale, pour ñu jàll, pour mën a dugg biir Europe, pour mën a régler seeni bopp. Danaan am parce que yooyu yëpp wane nañ ko ci. Te aussi tamit def nañ ko ci, parce que man dama daan nekk Suisse, su musaan a dugg ci tram bi sax, dangay gis ay nit yëkkati siggi, xàmmee ma, jug jox ma ni ma toogal, jox ma foofu. Dama fa meloon ni man star laa fa daal, wax dëgg Yàlla, Suisse dem naa.
Star nga nag, star nga.
Non, rawat parce que man ñooñu xam nan ma de laa illa foofu, macha Allah. Suisse man dama naan man est-ce que dëkkuma fi lay wax, parce que dama fa demoon ba am fa benn importance, su ma génnee sax dan may xool ndax lan génnuma ci télé, génnuma fenn. Dañ daan jouer bi ay salle nii rek, tubaab yi dagg ñëw di nu seetaan si. Dem ba ñoom dañ naan kii est-ce que jàngul, te fekk na jànguma, tooguma ban école du ma fi def, daanaka CP laa dugg, fa laa bàyyee.
Mais Bouton, kon bi nga demee Suisse, noo doon gérer français bi?
Français bi dama koy jàng, làkk ko man tey.
Doomu ci may tuuti.
Non, xam nga.
Sax dama la ci waroon poser en français ah.
Vraiment tax fii toj.
En français.
Non, sama làkk ma tontu, parce que tey man tey ki bind say, nga bind sa affaire jox ma lu si mel ay texte, nga jox ma lu texte bi toll, dinaa jël sama temps ñëw ci yow, nga liiral ma ko ni ma lii ak lii, ma laaj la lu mu wax, lu texte bi wax, nga tekkil ma ko, ma liir ko, xam li mu wax, jël ko nag di ko jàng, muy nekk sama wax. Te lu ma xas a jàpp sayee xasee dugg sama bopp, ma jàng ko, naa xam toppante bi, naa xam ci ki ma topp kee la, naa xam kee phrase am fee la jeexee, fa laa war a duggee, fa laa war a waxee.
C'était en quelle année?
Man di 82.
Je ne demande pas sa année bi nga dem extérieur, c'était en quelle année?
Quelle année? Man 2000 kii laa njëkk a dem.
Dama bëgg nga defal ma phrase bi, phrase bi.
Ah, 2015.
Maanaam.
Yaa ko yow la de, waxal rek ma tontu la.
Non, maanaam dama la bëgg a wax bi ngay dem extérieur, ban année la?
Ban année la? Waa année bi nga wax wala année bi 2015, waaw.
Donc tout toujours mu ngi continuer ou bien dañ ko dafa nekk en stand?
Non, dafa ne Assane bàyyi nii en attendant, mais après day Waaw, à cause de, mais après day continuer, waaw.
Covid bi. Vraiment ñu ngi lay remercier, di kontaan ci dalal bi bu baax. Xam naa ne moom waxtaan bi bu ñu koy continuer bii ba suba, man damaa lakkale. Dañuy waxtaan deuxième vague day am, dañuy bàyyi rek nga wax ñu projet yi fu mu toll.
Waaw, man wax dëgg Yàlla maa ngi ci ay projet, parce que ñaan naa Yàlla ñu jàppale ma, dooleel ma bu baax a baax, parce que dama ñaan Yàlla def social, yore samay entreprise, Yor sama lépp, loolu lay ñaan Yàlla sunu borom, parce que tey dama ñaan Yàlla ñu may gis fu ne, di ma dégg fu ne, di ma dama ñaan daal ñu jàppale ma, man ñu jàppale ma, jàppale boo xamante ni jàpp, parce que fii ku ñime dañ laa dee, ku ñime rek dañ laa dee, kenn mënul, ku nu jàppale rek a mën. Barke man dama ñaan bu ñëpp meloon ni kat yi ba léegi milliardaire laa. Kati Sarr mooy jabaru tubaab bi. Kooku dama koy ñaanal fu mu toll. Barke Sëriñ Saalu, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, Yàlla may ko ak wér ak wérle, parce que kooku jugul ci di ma jàppale, jugul ci di ma conseil à tout moment, parce que man xam na ni man ku bëgg ay projet laa, ku bëgg ay mébét laa, parce que man tey dama bëgg social, man sama jëmmi xol, man loolu moo ne sama xol, parce que dama bëgg di teral ay nit, di jàppale ay doomu aadama, di leen yokk, parce que man dama ñaan Yàlla am ay entreprise, am yeneen ak yeneen ak yeneen, def ay créer ay troupe, créer ay affaire, lépp lépp daal mooy mu nekk sama xol, nekk sama mébét. Te may xeebuma kenn, xeebuma kenn, képp koo xamante ni mën na ñëw teg ma loxo, ànd ak man nu liggéey, jàppale ma te Yàlla tax, teg naa la sama loxo. Te aussi tamit di la ñaan nga jàppale ma ngir jëmmi sama yaakaaru tey ak ëllëg muy Serigne Saliou. Man yaakaaruma kenn ku dul moom. Aussi tamit di bëgge waa marché bi nga xamante ni fa laa nekk, muy marché central, di fa bëggee sama gars yi, ku ci mel ni ay téléphone laay jaay foofu, fa laay jaay foofu ay téléphone, man ak sama gars yi foofu, ku ci mel ni ay Lamine Diop, ay Talla, ay Abdou, ñëpp ña nga fa, ay gars yu bari daal ña nga fa bu baax a baax, may nekk ak ñoom di liggéeyandoo ak ñoom. Di aussi tamit di sant sama mag yi nga xamante ni tey seetaanul ma benn yoon, ku ci mel ni Paate, sama Paate Mbaye, ku ko déggu tin xam ne ko, ak Cheikh Gueye, Lamine Anta, sama mag ji ma nekkal fii, ñoom tamit wax dëgg Yàlla maa ngi leen di sant bu baax a baax, parce que jàppewuñ ma comme nii dan ma jàppe. Man daanaka dama naan man maay seen kilifa, parce que tey lépp lu nu bëgg rek dan naan ma demal ci guitare, lépp nu soxla naan dem leen ci guitare, dem leen, boo demee na ko rek. Loolu sant Yàlla la, parce que tey xeebuñu ma benn yoon, xeebulul ma sama dara, barke Serigne Saliou.
Mais est-ce que tey am nga un cri du cœur, maanaam li nga xamante ni tey en tant que artiste metti na la ci Sénégal, nga war ko wax?
Non, man moom wax dëgg fa Yàlla dama naan man gisuma lu ma mën a métti, parce que man li ma métti woon lenn kes la woon ba ma ñàkkee sama yaay, barke Serigne Saliou Mbacke, loolu dong ma métti sama.
Yaay dafa mel ni sa xarit la.
Trop. Man sama yaay dama daan daaw ma tàqaliko ak moom, ma daan tëdd ci wetam, bu musaan tëdd nii man ak moom mooy tëdd, man ci wetam rek laa daan tëdd, daaw ma tàqaliko ak moom benn yoon. Wax dëgg fa Yàlla, man loolu ma li ma gën a métti sama àdduna loolu la, mais à part loolu amaatuma dara loo xam ne nit mën na maa teg lu ma métti wala nit def ma ko mënta ñàkk, mais teewul dama koy digérer, dund ko, ma xam ni moo ko àdduna ànd. Métti moom naqar fi nañ ko fekk, fi nañ koy bàyyi, dañuy xam ne moom nit ki lépp lu mu doon digérer ko, naan ko jeex na, jéem a jàll ci leneen dem ko, parce que man avancement laa tal quoi. Xooluma ay tardement, xooluma lu may nit di wax, xooluma lu may nit di def, xooluma lu li ma tal rek mooy li nekk sama kanam rek ma fel ko mu jàll, jéem a nekk ci leneen, waaw.
Macha Allah.
Loolu.
En tout cas kontaan nañu bu baax a baax a baax tey recevoir la suñu biir émission. Mais nu mu tudd sax, Bouton, damaa ñëw fekk fi ay jus. Bouton, jus yi xanaa yaa.
Non, jus yi de madame ma ko.
Ku la war a simmi.
Non, madame ma ko xam nga rek moom yii lay def moom pay sa. Non, dañuy lekk te est-ce que du sekkeen yee lekk.
En tout cas ñu ngi lay remercier bu baax, di kontaan vraiment, di remercier aussi famille bi fi fekk yëpp, macha Allah, ñu ngi leen di nuyu, di leen remercier bu baax ci accueil bi. Madame aussi, waaw, looy wax madame?
Non, madame xanaa di ko sant rek, di ko gërëm te naan ko je t'aime rek ci weeru koor bi.
Merci beaucoup, macha Allah, man kii laay wër. Donc mi ngi noonu, ami internet Thiès Info, tey lii lañ leen andiloon ci seen biir émission ci koor gi, muy ndaanaan bu mag Bouton, kenn dootu ko présenté, di ko remercier bu baax, mais également di ko encourager, ah, parce que yoon bi gudd na lool, bëri xaaxaat, mais ni ma ko gisee nii ndaanaan la moom, day xus jàll, dara du ko téye. Merci beaucoup. Amul problème, ndeysaan, ñëpp dinañ la ñaanal. Ayca, merci beaucoup, di leen remercier bu baax encore une fois. Bàcc maa ngi koy remercier, di remercier internet yu toogoon di ñu seetaan à travers Thiès Info. Fifi Fashion maa ngi lay nuyu bu baax, di la remercier. Donc di leen jox dig daje demain incha Allah ak beneen daanaan. Merci beaucoup et bon ndogu à tout le monde.